Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci xew-xew bi xew ci sunum réew, muy gaal yi nga xam ne moo doon génn di yóbbu ay gone, rawatina gone sénégalais yi ñuy tukki wala ñuy génn réew mi, ba 15 nit faatu ca. Loolu jàpp naa ne lu garaaw la. Ñu ngi leen di jaale, di ñaan Yàlla ñi ci loru, ñi ci ñàkk seen bakkan, sunu boroom tàbbal leen àjjanay firdawsi. Jàpp naa ne lu mel nii Serigne Cheikh Bassirou Mbacké waxoon na ci wax joo xamante ni ñu bari ŋawtu ŋawtee ko, waxoon ne bu ngeen tukki bii ngeen def, bu ngeen ko bàyyiwul, li ngeen di def daf mel ne xaru la. Ñu bari ne ko du xaru, di ko wax, di ci wax, rawatina gone ibaadu yi nga xam ne seen yareediku, seen ñàkk xam diine tax na ku wax ñu ŋaw ŋawteel. Booba ikma bi mu doon waxee mooy ngeen bañ a dem, bañ a dem, ndax gone yi façon bu nekk xabale nañ leen ko, waxtu bu nekk wax nañ leen ne leen bàyyi leen tukki bi. Mu lancé défi boobu ngir wane ne lii ngeen di def ak deegu xong curr la, deegu xong curr la goo xamante ni li ngay def yaa ngi dem ci lu xamante ni te jullit du dem ci lënt. Li ngay dem lënt la, ndax li nga dem di nga egg wala doo àgg wala axlam. Fi ngay jaar, lislaam dalaa tere yoon wi, ne la yoon wi wala boog sa luwaay réew dala ko teel, te luwaay réew mi dafay dellusiwaat ci luwaay lislaam. Boo gisee ñu ne foroot bu ko kenn dugal ci réew mi, loolu day dellusiwaat ci lislaam, day ci ànd ne ndax parce que li tax ñu koy wax mooy foroot boobu di dugg day daane sam réew. Yow mi jaare fii tamit du jaare woo ci tukki bi, loolu day gàllankoor ci li luwaa say luwaa réew toor. Waaye lii lépp lu mën a am, da ngay wax ne rek gone yu ñàkk yaakaar la, yu ñàkk yaakaar ci seenam réew, ay nit ñu ñàkk yaakaar ci seenam réew. Seen xel nekkul ci bay, seen xel nekkul ci napp gi, seen xel nekkul ci usines yi, seen xel nekkul ci suuf si, seen xel nekkul ci dara. Ndax foo laal li ko xale yi waxe, woppos màggat la, mënoo jariñu. Xale boo xam ne dafa toog, war a takk jabar, war a am kër, war a yor waajuram bu góor, war a yor waajuram bu jigéen, mënu koo yor. Loolu lu metti la, lu tiis la. Ay kàddu yoo xamante ni yu garaaw di la jóge fu mu la foo ko foogewut woon. Sa yaay yenn saay mun la amoo jom, sa baay ne la doo faj gàcce, say mag na la nangam, say rakk ne la nangam, di la ko wax. Kàddu yooyu day mel ne xeej buñ lay jam ci sa xol. Doo ko mën a nelawaale, doo ko mën a tëddaale, doo ko mën a def dara. Waaw, ngay gis yenn ndawi réew yoo xamante ni seen ñu ko nga gis ci sa kanam ay ñu tukki di indi teraanga. Kon li sa xel di dem mooy da ngay jàpp ne rek yow teraanga yi nga war a am, yaa ngi ko war a amee ci àll bi. Benn bi ci des, loolu day delluwaat rek ci sunum réew, yoreen wi ak nekkin wi mu nekk. Bu demee ba réew mi, boo feebaree sa xel du nekk ci toog faju, boo wéradee sa xel du nekk ci faju, boo bëggee dara sa xel du nekk ci wute ko ci sam réew, yaa ngi koy xalaate wute ci meneen réew. Loolu lu kiimaane la. Wàllu liggéey, ñi yor xaalis sax am ay moyens pour bëgg a liggéey ci réew mi sax lu jafe la. Aw kayit boo ko doon toppatoo da nga ci sonn coono bu yàgg. Boo doon toppatoo suuf ngir bor koo liggéey da nga sonn coono bu nekk, ay taxi, ay jaar béréb yi ngay jaar pour ñu autoriser la, yu jafe-jafe la. Yooyu yëpp nag day gën a kii am réew. État mënul yore am réew ñëpp mu wutal leen xëy ak ngont. Li mu man mooy organiser borom xaalis yi ak defal leen ay moyens ñu mën a ubbi ay kii, ndax ñoom feenu jëm ca bitim réew, gisoo kenn ku ne damay dem di fa nekk ab fonctionnaire, dama fay dem ca kii, dama fay jàng, wala la ngay def mooy da ngay dem liggéey. Ñi ca ëpp sax ci ay tool lañ leen di yóbbu, duñ leen yóbbu ci biir dëkk bi, ca biti dëkk ba ñu bay ay kool, ñuy wett ay pom ak wett banaana ak wett nangam, yooyu la ñuy nekk ak tamaate ci àll ba. Yooyu ay mettit la yoo xamante ni buñ ko amoon fii, xañ na ñenn ñi mën a toog. Loolu lépp nag day dellu ci li ma waxoon léegi. Bu fekkee ne léegi la muy gën a delluwaat sax mooy xale yi.
Tukki bi jafeel gi ñu ko jafeel, xale buy dem da ngay ñaani visa. Ambassade boo dugg dem ne da ngay ñaani visa, ambassade boobu lu mu gën a tuuti tuuti da nga yóbbu 60 000 wala 70 000, da nga ko yóbbu. Boo demee moom nga fay def déposé ko. Te borom xam-xam yi xam ambassade yi ni muy doxee, neen ambassade boo dem ayu bis gu nekk ambassade bi am na 1000 yoo xamante ni dañ leen recevoir. 1000 yooyu 100 wala 60 personnes la ci may visa. 60 personnes yooyu mu ci may, ñi ci ñi ña fa déposé, 1000 nit yoo xamante ni ku ci nekk déposé nga, joxe nga 60 000 wala 70 000. Loolu ñaata la ayu bis gu nekk? Calcul ko at mu nekk ñaata la doon ci xaalis. Ambassade bi du la delloowaat xaalis bi, mayu la visa ba noppi du la ko delloo. Nga demaat semaine ba wala beneen kii nga ñëwaat, ñu joxaat la rendez-vous, nga ñëwaat. 1000 nit yu nekk 100 nit gën ngaa bari moom lañ ciy jël, wala ñu jël ci 40 personnes, ñi ci des ñu récité leen. Xaalis boobu fan la jëmaat? Ambassade bi dëkkut ci réew mi. Ambassade boobu daanaka xaalis boobu muy jële foofu ci Sénégal la koy jële. Léegi yow doomi Sénégal yi bëggoon a dem liggéeyi, nga jël seen xaalis noose ko ci sa biir, ci seenam biiram réew, wala xaalis ba sax mën ngaa fay sa ambassade ca la nga fa yore, fay say employé liggéey, la ca des nga jël ko yóbbu ko ca meneen réew ma nga dëkkee. Loolu jaaduwut. Nanu bàyyi ku nu mayut ñu bañ laa may, bañ laa laaj loo xamante ni ay fere la yoo xamante ni. Xoolal 1000 nit nga jël ci 100 nit seen 60 000 wala 65 000, gën ngaa tuuti 60 000 wala 70 000. Léegi loolu lépp nga jël ko, récupérer ko, def ko ci sa kees. Loolu ñaata la ci xaalis? Lu mu néew néew daanaka rek mën nga ne weer wu nekk wala semaine bu nekk dana am 3 millions wala 60 millions wala nangam wala nangami millions. Mënuma calcul, waaye xam naa ku ko defoon calcul di nga gis ne xaalis bu baree bare bare la doon. Loolu nag nanu ko seet ne jaaduwul. Nit ki nanu fexe ba ñoom ni ñuy def ngir seeni doomi réew di ñëw sunum réew, nga xam ne da ngay dem dakk dem tëj sab saak, ŋàbb sab saak, dem ba ci aéroport ba ne damaa bëgg a tukki, Sénégal laa bëgg a dem, ñu daggal la nga daal di dem. Loolu nan koy amee, nan ñuy aajowoo ni lañ leen di aajowoo. Kon ñoom mën nu bu ñuy dikk sunum réew mel ni bonjour, ñun bu ñuy dem mel ni ba kuy bëgg a dee, te dee rek la saa bu ñuy bëgg a dem dee. Beneen bi ci desaat, gis ngeen ne fii ci réew mi ñoom bu ñu dikkee ay hôtel yi ñu fi am, ñoom tubaab yooyu di ñëw, ndekete hôtel yi ñi ci ëpp yëpp hôtel yi tubaab yi ñoo ko moom. Du nit ku ñuul ko dëkk Sénégal moo tabax hôtelam wala déedéet. Hôtel yi boo xooloon 200 hôtel, ñeenti hôtel lañ lay wax ay Sénégalais ko moom. Waa ji jóge Italie ñëw, boo demee Mbuur wala Saly, hôtel yi am na ci yoo xamante ni ñu dëkk Italie ñoo ko moom. Tubaab bi jóge Italie ñëw di dikk di dikk kay, bu dikkee bu naree dal ci benn hôtel boo xam ne ab sénégalais ko moom, mu dem dal ci hôtel boo xamante ni ab tubaab ko moom. Xaalis boobu ñu fay jëlewaat, tubaab ba di ko jëlewaat, Italie la ko jëmewaat. Ah, tourisme yi ku ciy dikk noonu, ka jóge France gis benn hôtel boo xamante ni ab bu dikkee laajte ko moom hôtel bi, laajte dar ay renseignement, ñu ne ko hôtel bi tubaab sàngama ko moom, ma nga dëkk France nangam nangam, moom mu jóge France, bu dikkee ci hôtel boobu lay dal. Mi ngi mel ne tey ma jóge woon Sénégal dem fekk fa hôtel boo xamante ni ab sénégalais ko moom, ci hôtel boobu lay dem. Nanu xool ne suuf si ñuy jël ak lii ñuy def, lii moo mettil dund gi. Moo tax xale yi di wax ne Barça wala Barsàq. Am réew dañ koy organiser, organisation xamante ni dina tax sa doomi réew bëgg seen réew. Am réew bëgg gi da nga koy bëgg ni nga xam ne liir buy nàmp ci ndeyam ni muy bëggee weenu ndeyam, ni la nit war a bëgg am réewam. Waaye bul fexe nit ñi bañ seenam réew. Boo nekkee ci réew mi doo tedd. Boo nekkee ci réew mi fexe ba nit ku fiy tedd yaa ngi ko tedde ci politique wala ci ay tappale. Waa ji yor benn saagam, boo xëyee looy liggéey, mu ne damay business. Business mooy lan? Takk benn costume, yor benn costume, takk benn karawaatam, yor benn saagam, teg ay ordinateur naa nangam damay business. Jël ay xaalisu nit yu bare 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 yoo xamante ni xamoo lii ki lan la. Kii nga gis ko yéen mu doon jàng wala politicien bi, nga gis xale boo xam ne ab politicien la, mënta bindoo turam sax wala nangam, di politique ànd ak régime bi wala ànd ak ñi mu war a àndal, ñi nga xam ne ñoo yor état bi, tàmbali di amee xaalis, di yor ay moyens. Lii fi am lépp di delluwaat ci raya geeg jël alali jàmbur ak yooyu yëpp, mi ngi dellu ci saa bu dellu. Ki ñuy wax day wax dama doon bëgg ngénte, dama doon bëgg céetal, dama amut xaalis, sama yaay ma daan wax nangam ak nangam, yooyu yëpp di kii. Nanu organiser waa réew mi, nit ñi am fi jom, fas yéene toog ci réew mi liggéey. Am réew lan koy dundee dañuy am ci réew ma, doomi réew ma dañuy toog ci réew ma. Te gis ngeen ne tamit Réew mi fi mu toll ni étranger yi dugg wut fi këyit ni mu yombe. Tey lii ñuy wax ay sunu mbokki Guinée lan ak nangam, waaye tey bu am na ñu wax ne daanaka àgg nañ fi 4 millions, 4 millions. Te ay këyit saa bu bëggee gan gu fi dikk nga ne ko nu mu tuddati, bu bëggee këyit, këyit yu yomb ko. Loolu am réew day indi problème. Ku étranger bu fi dikk, daanaka ñoom ñooñu ñëpp koo xool fi mu toll nationalité na fi, wut na fi këyit, wut fi yëpp. Yooyu nag am réew dafa am nu ñuy wutee këyit, nu ñuy limité, nu ñuy defaree kii pour réew mi mën a nekk ci ay règlement. Yaakaar naa mas na maa dégg Ndoye Bane moom di wax ne dinañ dem ba équipe nationale bi ñi ciy fubal ñëpp duñ doon original Sénégal, original, ndax ku ñëw indi sa taabal, bu subaa keneen ñëw indi doomam, indi jabaram, indi nangam. Waaw, xam naa réewum teraanga la ak réewu kii de, waaye doy na waar daal. Lees mën a wax bariwut, lees mën a wax lépp bariwut. Ñii gaañu, yal na leen Yàlla jéggal te tabbal leen àjjana firdawsi. Xam nga ne ñun wax ne ñoo doon tukki, daanaka 67 personnes ñoo jóge fii fay ñoom tamit seen xaalis, seeni njaboot mënatul leen, ñu gaañu. Ñi gaañu Maroc barki démb gis ngeen leen, kenn xamul lu mu doon. Dund gi da ngay dem ba ñoom dañuy dem ba daanaka dund gi da leen di soof sax, da leen di soof. Bu ñu yorul dara ci diine, gànnaayoo dara ci diine, dañuy dem ba dañ leen di soof. Ñu ngi taxawlu fii di sant ñëpp, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.